Aywa, nu dem. Ñi ngi yemoon aaya 32. Tey nag ci suratu Baqara, tey nag dañuy jël 33 ak 34, nu jàng ko, 33 ak 34. Xaala, bur Yàlla ni: yaa Aadamu, yow Aadama, anbihum, solo leen, bi asmaihim, ci seen tur yi. Falama anbaahum, ba mu leen solowee, bi asmaihim, ci seen tur yooyu, xaala, bur Yàlla ni: alam aqul lakum, ndax dama leen waxul woon ni inni, naka man, aalamu, xam naa, xayba samawaati, kumpum asamaan, wal ardi, ak suuf, wa aalamu, xam naa, maa tubduuna, li ngeen di wane, wa maa, ak la nga xamante ni, kuntum, nekk ngeen, taktumuuna, di koy nëbb. Wa is, fàttalikul keroog ba nga xamante ni, xul naa, wax nanu, lil malaayikati, ñeel malaaka yi, isjudu, sujjootal leen, li Aadama, sujjootal leen Aadama. Fa sajudu, ñépp sujjoot, illaa Iblisa, ba mu des Iblis, abaa wastakbar, dafa bañ, wastakbar, muy rëy rëylu, wa kaana, te bokk na, nekk na, minal kaafiriina, ci way weddi ñi. Ba beneen, incha Allah.